Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk ku Yàlla may xam-xam bu wóor te sell te dëppoo loolu ak suñu diine. Yow mi nga xam ne danga bëgg a seet say mbir, fi nga toll ak ëllëg fi nga jëm, gaawal nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Dina la seetal seet gu leer ba nga jàpp ne daf laa xam wala dafa xam ku la xam. Bu la seetalee ba pare, wax la say sarax ba gàllankoor yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la cee musal, xéewal yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la koo xëccal. Waaye tam Yàlla may ko xam-xam bu wóor ci wàllum ñaan, surtout feebar yi nga xam ne ñoo sonal doomu aadama yi ci jamono ji, lu ci mel ne ndoxum siti, hémorroïde, néew kàttan wala sax góor gu tële, jigéen bu dul yëg bànneexu sëy ak góor gu gaaw a àgg. Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk na ku Yàlla may ba boo jokkoo ak moom lépp dina saafarawu, incha Allah. Li gën a sonal doomu aadama ci jamono ji mooy rab. Sëriñ Maam Góor daf koy dindi ci yow ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Bëriwaan na ñu bëgg dara duñ ci mën a jot, rab moo fa jaar. Yow mi nga xam ne danga am sa passeport, bëgg déposer visa, mbir mi jàppandi, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Incha Allah dina la taxawu ci lu gaaw ba lépp jàppandi. Yow mi nekk bitim réew, bëgg lijjanti ay kayit pour mën a ñibbisiwaat ci sa réew te mu jafe la, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Numéro téléphone bi 78 136 96 06. Numéro téléphone am rek tegtal bu am solo la. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi.
Ay man sonn naa, ay man sonn naa, ku may wallu? Jirim ji ma doon.
Jirim Kumba.
Dama ñàkk yaay.
Bis boobu ca guddi, ay boori 2 heures jàpp 3 heures, Keeba ak Papa xaritam dañoo àndoon jóge seen koñ pour dem fekk ji seen moroomu bandi yi ci tabax ba ñuy nekk, ngir ñu mën faa nekk tux ak naan ak di agressé. Bi ñuy waaj a génn koñ bi ba dugg ci benn mbedd mu lëndëm, dañoo dugg ci mbedd mi, jàkkaarloog tali bi, benn taxi bu taxaw, am xale bu jigéen bu ci wàcc, yor benn saak ak téléphone. Papa bi mu ko gisee daal ne ko: "Booy Keeba, taxawal." Keeba daal di taxaw. Mu ne ko: "Xoolal booy bi di dox heure bi te yor na téléphone ak saak." Keeba daal ne ko: "Léegi yow lan nga bëgg?" Papa ne ko nañu récupérer matériel yi mu yor, daw génn koñ bi. Keeba ne ko: "Baa duñu xàmmee?" Papa ne ko: "Kenn duñu xàmmee, koñ bi dafa lëndëm, amul benn làmp." Noonu la ko papa waxee nañu wéeru ci mbir bi bala muy agsi di ñu gis. Noonu lañu tafoo ci benn mbir. Noonu tam ndaw soosu bi mu doxee ba tolloog ñoom, ci lañu daw ay xel, dagg ay saaga, ne ko nangam taanal, indi li nga yor, nangu téléphone am di këf saag bi. Waaye ndaw si mel ne ku doon jéem a bañ. Keeba xàcc rek dal di koy jam. Ndaw si yuuxu, dal di bàyyi saag bi, daanu ci suuf, deret ji di xelli. Keeba ak papa dal di daw ay xel yu metti, yóbbu téléphone am ak saagam. Noonu la Keeba ak papa génne koñ boobu ginnaaw bi ñu dawee ay xel yu metti. Bi ñu dawee ba génn koñ boobu, dem ci beneen koñ bu sori, dem ci benn tabax, dugg fa pour làqatu. Jamono boobu Keeba yaram baa ngi lox, mu tiit lool ndax jam bi mu jam xale bu jigéen bi. Bi ñu duggee ci tabax bi, papa daldi xool Keeba ne ko: "Booy, lan la? Lan ngay kat-kat yi nii?" Keeba daldi yëkkati loxoom wan ko papa, loxo bi taq ripp ak deret, paaka bi tam taq ripp ak deret. Papa dal ne ko: "Noo booy, xanaa doone ma dangaa jam xale bu jigéen bi?" Noonu Keeba ne ko: "Bi ma koy jam sax teyuma ko, lim loon yuuxu moo tax ma gaaw jam ko ngir bañ nit ñi génn." Noonu papa dal ne: "Noo booy, ah Keeba nag tey weere nga, booy bi waroo ko woon jam, mënoon nañoo récupérer li mu yor saa nga jam ko, waaye nag garaawul, li ngay doog a jam moo tax nga am problème, mbir mi xaw la soke."
Xamal ne nag dugg nga ci bunt bi, yaa ngi commencé nekk dëgg dëgg bandi, ndax li ñuy nawee wuyu def nga ko, muy tiim sa moroomu nit jam ko. Lii day jàll nga fàtte problème yi, nekkal góor. Noonu lañu toogee ci tabax bi, papa commencé di yulli saagu ndaw si, di xool ba xam lan moo nekk ci biir. Jamono boobu moom Kéba moo ngi toog, yaram bi di lox, bopp bi mel ne luy tourné ci jam bi mu jam xale bu jigéen bi, te bis boobu nekk première fois mu yëkkati paaka jam nit. Tax na daal amul jàmm. Papa commencé di visiter sac bi, gis na ci benn téléphone, mu génnee téléphone bi teg ko ci wetam. Noonu mu commencé di xool ba xam am na xaalis, waaye gis na ne sac bi ay yëfi jigéen rekk a ci nekk, waaye gisu ci benn xaalis. Waaye papa bi muy visiter sac bi ba mu yàgg, dafa jékki-jékki dal ne: "Wuy sama ndey, noo booy!" Kéba dal di tëb ne ko: "Lan moo xew booy? Lan la booy? Yaa ngi may tiital waaye problème yi ma nekk dafa doy sëkk, looy yuuxu?" Mu xool gis papa te benn carte d'identité di ko xool, xulli ay bëtam. Jël benn loxoom teg ko ci gémmiñam. Noonu Kéba daane ko: "Booy, lan la? Lan moo xew?" Papa daal di jël carte d'identité bi jox ko Kéba, daal di sëgg. Waaye Kéba bi mu jëlee carte d'identité bi xool ko, àddinaam yépp dafa yàqu. Kéba daal ne: "Wuy sama ndey, noo lii mënul nekk, Ndey Mareem." Noonu la Kéba yuuxoo dal di samp ay xelam, daw xel yu metti génn tabax bi. Papa daw topp ci ginnaawam. Bi ñu dawee ay xel topp mbedd mi ci waxtu guddi boobu ba duggaat ci seenub koñ, ñoo ngi fekk koñ bi fees dell, nit ñu bari génn, oto yi di tàkk, ñu nekk ci coow loo xamante ne takkarnaase woon na lool. Jam boobu ñu jam Ndey Mareem, ñi ko njëkk a gis ba yuuxu woote wallu, génne waa koñ bi yépp, ñu woo sapeur ak police pour ñu ñëw mën a def ay mbir ci xale bu jigéen bi. Papa ak Kéba bi ñuy agsi, fekk nañ ñu jël xale bu jigéen bi ba yóbbu ko hôpital. Fekk nañ oto ambulance bi jëlsi ko, waaye police moo fa desoon di def liggéeyam. Noonu tam bi ñu ñëwee dégg coowul hôpital bi ñu ko yóbbu, ci lañu daw ñoom ñaar dem ci tali bi, jëlaat oto, menacé ko, génneel ko arme pour mu yóbbu leen ci hôpital boobu. Taximaan boobu tam daal leen di yóbbu. Bi ñu demee ba àgg, Kéba moom amul jàmm benn yoon. Bi mu dawee dugg ci hôpital bi, moo ngi gis maamam toog ci sees bi di jooy, yenn ci dëkkandoo yi àndoon ak ñoom ci hôpital bi di leen defal. Xadisa di jaabante, sànni musóoram ci suuf, di jooy ay jooy yu metti. Kéba bi mu dawee dugg ak papa, Xadisa dal di gis Kéba rek daw song ko, ñoom ñaar ñépp di jooy. Kéba ne ko: "Yaay, ana Ndey Marème? Yaay, yaay, ana Ndey Marème? Baa deewul?" Xadisa ne ko: "Ndey Marème day dee Kéba, amatuma yaakaar. Ndey Marème day dee yóbbaale xale bi. Kan moo def jëf ji ñaaw ji sama doom ji? Ana kan moo nar a rey sama doom ji? Ay waay, sama yaakaar ji dem na." Commencé nag di jooy ndeysaan. Foofu Kéba daal di bàyyi yaayam, bëgg a forcer dugg gis Ndey Marème. Yenn médecins yi ak garde yi daal di koy téye. Kéba tam jaaxle loolu. Jamono boobu laxa baa ngi taq deret, ndax deret ji ci nekk setagul. Mu téye ay loxoom ci ndiggam di jaabante. Ñenn ñi dëkkandoo yi nga xamante ne tal nañoo xool, xaw nañoo am ay ñaaw njort, ndax xam nañ papa te xam nañ ne Kéba jamono boobu papa lay fréquenté. Gis nañ loxo Kéba bi taq deret, taxoon na ñu xawoon a am ay doute. Waaye comme que ci problème la ñu nekk, kenn mënta fésal problème bi ngay jàpp, te loolu kenn ñemewu koo waxtaane, ndax kenn amu ci loola leer. Waaye bi ñuy jaabante waxtu boobu ba kotey fajar, ci la benn médecin daal di génn, xam ne kenn nelawul, ñépp a ngi xoole ak tiitaange. Bi mu génnee fi ñu dugaloon Ndey Marème, Xadisa daal di daw attaqué ko. Kéba tam jug daw attaqué ko, ne ko: "Ana sama rakk? Wax leen ak ñun, lan moo ko dal? Bu dee dafa dee, wax leen ñu. Bu dee moo ngi dund, wax leen ñu. Ana sama rakk?" Noonu médecin bi Wax leen ñu dal te sant Yàlla. Xadisa ne ko bala maa sant Yàlla, wax ma sama doom ci lan la nekk. Médecin bi ne ko soxna si, àndal ak sa sago. Sa doom moo ngi ci jàmm te ñoo ngi koy taxawu, ñoo ngi def lu ñu man. Xale bi nekk ci biiram moo naroon a indi ay jafe-jafe, ndax mënoon na ñàkk bakkanam. Xale bi ci biiram tam mënoon na ñàkkaale bakkanam. Waaye gis nañ ne bu doxoon lu mat 3 jours wala 4, Yàlla mën na ko dimbali mu am doom. Tax na ñu opéré ko ba génne xale bi ci biiram. Actuellement nag moom soxna si moo ngi nelaw, xale bi tam ñoo ngi koy taxawu ci anam ya war. Noonu Xadisa daal ne ay waay, bàyyi leen ma ma gis sama doom te Yàlla tax. Li ngeen di wax gëw ma ko, gëw ma ne Ndey Marème moo ngi dund te gisuma ko. Médecin bi ne ko jamono bii nag doo leen ko mën a gis, ndax day nelaw te dafa soxla dallu bu baax. Ñun ñoo ngi ci liggéey bi, ñoo ngi def lu ñu man. Waxtu boo leen ko war a gis dinañ leen bàyyi ngeen dugg gis ko, ndax seen doom la, duñ leen ko tere. Waaye nag bàyyi leen ñu ñu def suñu liggéey, ndax liggéey bi dafa laal tekk ak teey, soxlawuñu benn bruit ci hôpital bi. Te bu ma sañoon yuuxu yi ak jooy yi ñu wàññi ko, ndax dafa am ay malade yu fi tëdd. Noonu tam Xadisa xelam xaw a dal, Keebaa tam xelam xaw a dal. Noonu lañu toogee ci biir hôpital bi. Noonu tam bi mu gënee leer tuuti ba bët set dal di jot, Alaaji yeewu dem sangu génn, Ndumbe génneel ko ay yéreem pour mu préparer wu solu te dem liggéeyi. Téléphone am dal di sone. Noonu Alaaji dal di xool appel bi, gis ne imaam moo koy woo. Mu dal di wuyu téléphone bi, jàmm sante ak moom. Imaam daal ne ko waa yow fan nga nekk? Ñun ñëpp ñoo ngi hôpital, mais boobu ba léegi gisaguma la. Alaaji daal ne ko hôpital lu fa xew ba jàmm? Imaam daal ne ko kon Alaaji yëgoo li xew ci koñ bi? Alaaji ne ko non, lan moo xew? Wax ma ko. Imaam ne ko Alaaji yow sàggan nga de, kon li xew ci sa doom ji Ndey Marème yëgoo ko? Alaaji daal di jaaxle ne ko lan moo dal Ndey Marème? Imaam daal ne ko ah, sa doom de démb dañ koo agressé ba xawoon koo gaañ jàmbu sori lool, ba mu ngi ni hôpital nekk ci diggante dund ak dee. Man jàppoon naa ne yëg nga ko, ndax ñu bari ci koñ bi ñoo ngi nii ci hôpital di taxawu Xadisa ak di taxawu Ndey Marème. Alaaji nag daal di tiit ne ko imaam lan ngay wax nii? Kan moo jëm sama doom Ndey Marème? Noonu mu daan ne ko maa ngi ñëw léegi, maa ngi ñëw léegi hôpital. Ban hôpital ngeen nekk? Imaam bi wax ko hôpital bi ñu nekk. Alaaji daal di coupé ak moom. Ndumbe daal ne ko lan moo xew? Lan ngay xët-xëti ak di yuuxu? Alaaji daal ne ko imaam moo ma woo léegi, nee na Ndey Marème démb ci guddi dañ ko agressé ba mu ngi hôpital nekk ci diggante dund ak dee. Ndumbe daal ne ko léegi yow Alaaji lan nga bëgg a def? Alaaji ne ko xam naa ne da ngay sol sa yére ñu ànd nga gunge ma ñu dem hôpital taxawu Ndey Marème. Ndumbe daal di muñ ne ko Alaaji demoo fenn, yow lan ngay wut hôpital? Lan ngay dem di taxaw Ndey Marème? Alaaji ne ko Ndumbe, Ndey Marème sama doom la, sama doom nekk ci jafe-jafe nga may laaj lan laay def hôpital ak lu tax may dem di ko taxawu. Noonu Ndumbe daal ne ko Alaaji soo demee hôpital ma xam ne ku ñàkk jom nga. Yow Alaaji ak li la Xadisa def, génn sa kër yóbbaale sa njaboot, yàq xelu Ndey Marème. Ndey Marème bërki démb mu taxaw sa kanam amul lum la waxul, xas la, saaga la, traité ma caga. Yow muy bàyyam joxu la cër, xamoon nga ne loolu du ko jig, ndax àqu waajur dafa foor. Man mii rek di tàntam caga bi ma traité loolu xamoon naa ne du ko jig, waxuma la ak yow. Gis nga nag dafa réew, bàyyi koog mbedd mi mu yar ko. Kër gi nag doo ko génn te sa tànk doo ko teg hôpital. Alaaji daal ne ko Ndumbe, li nga wax lépp dëgg la. Ndey Marème man xamoon naa ne loolu du ko jig, xamoon naa ne mbedd mi dina ko yar, waaye faaw ma dem hôpital, ndax bu ma demul day ñaaw. Dëkkandoo yépp nekk fa di ko taxawu, man mii di baayam kenn gisuma te imaam woo ma, dina ñaaw torop, ndax dinañ jël wax yu ñaaw teg ko ci sama kaw der.
Te fuñ ma tuumaalee dinañ la tuumaal, te pour ñu teggi tuuma il faut que ma dem, te damay ànd ak yow. Ndumbe daal ne ko: Allaaji, xam nga lan laa lay yëgal pour wax ji gàtt? Ci kër gi ngay toog ak man. Gis nga nag, boo génnee naan da ngay seeti Ndumbe, naan da ngay seeti Ndey Mareem bokk, di nga xam ne man ak yow la. Allaaji ne ko: Ndumbe nag, yaa ngi bëgg a ëppal te yaa ngi bëgg a réew. Sama doom nekk hôpital, nekk ci diggante dund ak dee, nga ne yow danga may téye ci kër gi. Pourquoi? Yow yaa ma yilif wala lan la? Ndumbe daal di commencé di patal ay bët, di génne ay ronkoñ, ne ko: Allaaji, mën ngay yuuxu. Jërëjëf Allaaji, tey wan nga ma ne sa doom yi nga gën a bëgg ci man. Man mii ëmb la sa doom vrai bi nga gëm ne mooy sa doom. Wan nga ma ne man Ndey Mareem moo ma la gënal, ba tax nga bëgg ma fee bàyyi di dem ci Ndey Mareem. Waaye nag comme que da ngay dem, duma la téye te mënuma laa téye, mais bala ngaa génn kër gi, may ma sama baat ma dem sama kër yaay. Allaaji daan ne ko: Waa Ndumbe, lan moo fi indi ay waxi may baat? Sama dooma feebar Ndumbe, bàyyil ma dem hôpital teggi tuuma, moo gën nit ñi di wax. Ndumbe ne ko: Sama yoon nekkut ci waxi nit ñi, dangay toog wala nga may ma sama baat. Boo ma mayul sama baat tam, boo génnee soo ñëwee doom fi fekkaat, ndax damay dem sama kër yaay te sama diggante ak yow day jeex ba abadan, dootul amati. Allaaji daal ne seetetetet, mel ne ku nekk ci ay problème. Noonu mu insisté dem bay génn, daal di tourner toog ci kaw lal bi, ne ko: Waa Ndumbe, kaay. Daal di koy tëral ci kawam. Ndumbe nag di jooy jooy metti. Alaaji ne ko: Waa wuy ma léegi, bàyyi sa jooy. Ndey Mareem moo xam ak ndeyam, ñoom ñépp nañu dee, sama yoon nekku ci. Man yow laa am te yaa ma gën a lépp. Loo bëgg loolu laay def, loo ma tere ma bàyyi ko. Ndumbe daal di bég, daal di lëngoo ak moom. Alaaji ne ko: Kontaan nga? Ndumbe daal ne ko: Waaw. Ndumbe daal ne ko: Waaye tey doo xëy de, ndax fu mu toll nii wóoluma la ngay génn kër gi. Alaaji ne ko: Loo bëgg loolu laay def. Daal di simmi ay dàllam, simmi yéreem, daal di des ca néeg ba. Noonu tam lañu wéyalee seen journée. Imaam bi ñu demee ba waxtu midi, déggul Alaaji, gisul Alaaji, mu xawoon jaaxle. Yëkkatiwaat na téléphone am ay yoon di woowaat Alaaji, waaye appel bi dafay sone ba dagg te kenn du ko jël. Imaam tam jaaxle woon lool. Bi ñu toogee ab diir, police ñëw na fa, amaloon yenn enquête yu ndaw, gis Ndey Mareem, am yu mu jël ci moom, yenn détails yoo xam ne ci enquête bi la jëm. Bi ñu defee li ñu war a def ba pare, génn taal seenub oto, daldi dem seen yoon. Noonu ñu wéyal seenub nekkin ci hôpital bi. Bi ñu toogee ba côté tàkkusaan, xam ne ba tey kenn gisul Alaaji. Jamono boobu médecin bi dafa génn, daldi laaj: Ana papay xale bi? Ana papay Ndey Mareem? Imaam daldi jug taxaw, comme que gis ñu Alaaji, Xadisa moom la def kilifa ci hôpital bi. Médecin bi ne ko: Dama laa soxla, yow ak yaayu xale bi ak kenn ci kilifa yi, waaye ñett laa soxla pour ñu waxtaan. Noonu la imaam jugee ànd ak Xadisa ak Keeba, ñi ci des ñu bàyyi leen ci biti. Médecin bi yóbbu leen ci biroom, daldi waxtaan ak ñoom. Bi mu waxtaanee ak ñoom, xamal leen fan la liggéey bi toll, xamal leen tam danger bi Ndey Mareem nekk, wax leen yenn feebar yu feeñ ci moom, muy ay feebaru xol ak yu demee noonu yu ñu war a régler, bokk ci li war a sauver ak dundam. Waaye nag ñu laaj leen xaalis bu takku pour mën a sauver bakkanu xale bu jigéen boobu ak doomam. Xaalis boobu biñ ko tuddee, Xadisa dafa tiit ndax xamul fan la koy lijjantee. Xadisa commencé di jooy, Keeba di ko defal, yërëm ko lool. Médecin bi xamal leen ne dinañ def lu ñu mën nag pour sauver bakkanam, waaye bu ñu amoon somme boobu ba am yu ñu soxla yépp, loolu dina gën a tax ñu jëlee ko ci danger bii mu nekk, moom ak doomam. Imaam daal ne ko: Dégg naa la bu baax li nga wax, jërëjëf nag ci taxawaay bi, ndax gis nañ ne boobu ba tey yéen a ngi def li ngeen man. Waaye nag may ñu tuuti fii ak une heure de temps, ma jéem a woo baayam, waxtaan ak moom, ñu dajale somme bi teg ko ci sa loxo, ngeen wéyal liggéey bi. Médecin bi ne ko: Amul benn problème. Noonu la ñu génnee ci bureau bi leen médecin bi woowoon.
Imaam waxtaan ak Xadisa pour mu des fa moom ak mère Marème, ñu mën faa toog ak lenn ci dëkkandoo yi, bàyyi ko mu ànd ak Kéba dem seeti Alaaji. Xadisa sax bañoon na, ne ko problème bi bu ko Alaaji yëg, kooku nangam nangam commencé di wax. Waaye imaam defal ko, delloosi ko, xamal ko ne som boobu nee nga yoroo ko te baayam moo ngi fi yor na ko. Kon li jaadu mooy ma dem wax ak moom, donte ci suba woo naa ko ba tey gisuma ko, waaye bu jaree ma sol samay daal dem ba këram waxtaan ak moom, mu génnee xaalis bi ñu faj xale bi, dama koy def. Noonu la imaam waxee Kéba pour ñu ànd dem. Kéba tam bañoon na, ne ko mënul dem kër papaam, waaye imaam bi tam waxtaan ak moom, delloosi ko. Kéba mënu koo bañal dara ndax gis na ni muy sonnee, te moom donte kenn xamul ne lépp moom la, waaye moom xam na ne lépp moom la. Kon deewuk Ndey Maram arrangé wu ko. Ci la ànd nag ak imaam ñu génn. Imaam boobu jël taxi, ñu daal di dem ba seen koñ, dem ba ci kër Alaaji. Bi ñu demee ba àgg, ñu sone, jànq bi ibbil leen, ñu dugg ci biir kër gi, mu dalal leen ci saal bi. Bi ñu demee ba toog, imaam daal di wax Ajaa mu ndaw: "Ana Alaaji, moo ngi fi?" Ajaa ne ko: "Waaw, Alaaji moo ngi ci kaw ak sama tànta." Noonu imaam ne ko: "Ah, tey demul ci bërëbu liggéeyukaayam?" Ajaa ne ko: "Non, tey dafa mel ni xëywul, moo ngi ci kaw." Imaam ne ko: "Demal nga wool ma ko." Ajaa daal ne ko d'accord, wan ko ginnaaw, yëg ci kaw, dem ci néeg Alaaji. Bi mu fëggee, ñu wuyu ko, mu dugg ci biir, dal ne ko: "Tonto Alaaji, imaam de moo fi ñëw di la seet, ànd ak Kéba, moo ngi ci suuf." Noonu Alaaji dal ne bërët ci lal bi, jug toog, moom ak Ndumbe ñu xoolante. Noonu Alaaji ne ko: "Baa waxoo ko ne maa ngi fi? Baa wax nga ko damaa dem liggéeyi?" Ajaa ne ko: "Ah, kon de def naa lu ëpp loolu de, dama ko comprendre, man de nee naa ko yaa ngi ci kaw tey liggéey woo." Noonu Ndumbe bëgg a dal ci kaw jànq bi. Alaaji ne ko: "Eh, dalal, da nga bàyyi sa yuuxu yi, bàyyil problème bu ñëw nga régler ko ci xërxët. Ñun ñoo def erreur, waxuñu ko dara, kon moom deful dara. Waa baax na, demal nga ne ko Alaaji moo ngi ñëw léegi, maa ngi wàcc." Ajaa daal ne ko d'accord, wàccaat ci suuf, dem daal di wax loolu imaam, dellu ca waañ ba, dellu ca liggéeyam. Noonu la Alaaji sëppoo benn jàllaabeem, jël kurusam, jóge ca kaw wàcc ci suuf, ñëw ci saal bi, fekk fa imaam. Bi mu ñëwee daal di koy nuyu, jàmm sante, nuyu Keeba, daal di dem toog. Noonu tam mook imaam bi ñuy jàmm sante. Alaaji daal di woo Ajaa jànq bi pour mu may leen lu sedd ñu naan, ndax naaj bi ñu jóge tàng na. Noonu tam la Ajaa demee di leen may ñu naan. Jamono boobu Ndumbe toog na xalaat ba mu yàgg, mu ne il faut que ma dem ci suuf fekk ji Alaaji. Man nekkuma nit koo xam ne damay liggéey ba tollu fii, benn nit ñëw dima ko yàqal, te imaam ku saf làmmiñ la. Noonu la jógee ak col ko gu bon googu mu sol, muy yéreem boobu nga xam ne ci ay óomam la yam, daldi wàcc ci suuf, fas yéene fekk ji Alaaji ak imaam. Bi mu wàccee, gis Ajaa di jóge ci waañ bi, yor benn palaat bu def yu sedd pour doon ko indil imaam. Ndumbe daal di koy kar ne ko: "Yow, lii fan nga ko jëmee?" Ajaa daal ne ko: "Alaaji moo wax ma may imaam ak Keeba lu sedd ñu naan." Ndumbe daal ne ko: "Lii bu duggee ci saal bi, yow booy génn saal bi mën ngaa génnaale kër gi, te xam ne dama lay dàq." Romb ko daal di jàll. Noonu Ajaa daal di taxaw ak palaat bi, daane ko: "Kon tànta, lii nan laa koy def?" Ndumbe geesu ko ne: "Yaa xam ak moom, bu la neexee nga naan ko wala nga tuur ko sa duus ba foo xam jëmee, waaye bu mu dugg ci saal bi." Daldi dox dem dugg ci saal bi. Ajaa daldi tourner ak palaat bi. Ndumbe bi mu duggee, imaam bi dafa sëgg ndax dafa rus ci col ko gi bon gi Ndumbe sol. Ndumbe bi mu xoolee imaam, gis imaam xool ko daldi sëgg, Ndumbe xam ne col ko gi mu sol déranger na imaam bi. Ndumbe daldi agsi ne: "Ça va imaam, na ngeen def? Keebaa, yéen a ngi ci jàmm?" Imaam daldi koy fay, waaye dafa yor boppam, Nanguwu koo xool. Ndumbe nag xam ne lii mu sol déranger na imaam. Mu daldi toog ci canapé bi jàkkaarloo ak imaam face to face, tegale ay tànkam. Imaam nag loolu déranger woon na ko trop, tax na mu yor boppam mënul siggi. Imaam bi mu jàmm sante ak Alaaji ab diir, daal ne ko: "Tey suba de bi ma la woowee maa ngi loon la xaar waaye gisuma la." Noonu Alaaji daal ne ko: "Soxna si la biir bi doon metti, xam nga moom dafa tollu diggante, moom la biir bi doon metti ba tax tey xëyuma, moo tax ba léegi gisoo leen ma hôpital. Anamu moom baa moo ngi tane?" Imaam ne ko: "Waaw, mu ngi tane, mu ngi sant bu baax. Moom sax mujjee naa am doom, Yàlla mujjee na ko may benn doom bu jigéen." Alaaji daan ne: Ah, loolu de baax na." Daal di maslaa maslaa gu sew, daal di bàyyi. Ndumbe daal di bég loolu nag. Imaam daan ne ko: "Waa moom nag dafa nekk ci danger, moom di Ndey Mareem ak doomam, ndax xale bi daanaka waxtoom dëggantaan jotagul. Médecin yi ñoo forcé rek génnee ko, comme que gis nañ ne war nañ koo mën a dundal ci biti. Léegi nag ñu soxla woon benn somme boo xam ne bi ñu ko laajee Xadisa moom nee na denc ko. Comme que yaay baayam na ànd ak sa doom Keeba ñu ñëw waxtaan ak yow, ñu jéem a lijjanti somme boobu, taxawu xale bi ak sa sët boobu ñu jóg ci jàmm, ndax mooy li gën." Alaaji daal ne: "Ah, xanaa ma waslu ci àq te ma jéem a féete palaasu baay rek, donte jëmm jooju jëru ko te jiwuma ko, ndax Ndey Mareem mësuma jox cër. Fa ma ko bëggoon a maye dafa bañ, dem ci ay tëgg yu ma koy tere ñu biiral ko. Beneen bi ci des, bi ma ko aayee pour mu génn kër gi, mu ànd ak yaayam, war ma ne ci yaayam la far. Barki démb mu kar ma ci buntu kër gi, saaga ndey sax def na ma ko. Kon kooku jiwuma loo xam ne tey war na am problème ma taxaw ci. Waaye nag comme que Yàllaa ma ko nattoo, dinaa ci def lu ma man." Noonu imaam daal ne ko: "Jërëjëf Guèye, jërëjëf. Njaboot gi daal nuñ mën a mel, xamal ne daal sag njaboota. Waa su lii lépp jàllee sax dinaa fi ñëw ñu gën a waxtaan, ndax bari na yu may dégg yu ma neexul, waaye damay bàyyi comme que ci jafe-jafe lañ nekk, bu jàllee ma ñëw fi ñu waxtaan." Alaaji ne ko: "Xaalis bi ngeen soxla ñaata la? Ma yëg ci kaw jéem ko lijjanti." Imaam ne ko: "Xam naa ne deux la ñu laaj, waaye bu dee trois dina jàppandi boo ñu ko joxee pour yeneen frais yiy ñëwaat. Bu ko defee ñu tàyyi laa sonalaat, tàyyi laa yanaat benn problème. Man moom dinaa def li ci war yépp." Noonu Alaaji ne ko: "Baax na, xaaral ma yéeg ci kaw jéem a wàccee xaalis bi jox leen ko, ngeen dem taxaw ko gaaw." Noonu imaam ne ko: "Jërëjëf Guèye." Alaaji noonu la génnee saal bi daldi dem ca kaw. Ndumbe bi mu toogee ab diir daldi génn topp ci ginnaaw Alaaji dem fekk ji ko ca kaw. Ca Yàlla. Ndumbe bi mu duggee ci néeg bi fekk na Alaaji génnee 3 million teg ko ci lal bi bay tëjaat dencukaayu xaalisam. Ndumbe daldi delloo porte bi, caabi ko, daldi taxaw. Alaaji ne ko: "Lan moo xew, ba jàmm?" Ndumbe ne ko: "Yow Alaaji, danga maa yeb wala danga maa miin? Alaaji, yow nga toog di waxtaan ak imaam, imaam lu mu la wax nga ne waaw, te laajoo ma ci benn avis. Amul benn yoon boo ne ma ndax Ndumbe loo ci xalaat. Mel ne man ab bant bale laa ci saal bi." Noonu Alaaji ne ko: "Ndumbe, bàyyi sa xalaat yu ñaaw yi, yooyu yow yaa koy xalaat." Ndumbe ne ko: "Loolu lépp sax sama yoon nekku ci. Yow Alaaji, barki démb tooguñu waxtu tëdd, ma ne la dama bëgg place buy jaay ay parfum, ay parfum yu classé, dajaleel ma somme bi, tijjil ma place bi, ba nga ne ma waaw." Alaaji ne ko: "Waaw, maa ngi ci." Mu ne ko: "Démb bi ñuy tëdd waxuma la sama yaay dafa bëgg place boo xam ne da ciy chargé ay tiise, ay jesneer rek la ciy chargé di ko jaay ak ay tiise per." Noonu Alaaji ne ko: "Loolu lépp maa ngi ci te sama programme la." Ndumbe ne ko: "Ba pare ngay génnee 3 millions ñett di ko jox mbaam mu deemee pour mu faju, kee nga xam ne joxu la cër, ngay génne 3 millions te war a dajale sama place ak sama place yaay." Alaaji ne ko: "Ndumbe, loolu lépp joteewul ak lii may def dara." Noonu Ndumbe daal ne ko: "Jotee nañ dara, ndax xaalis bii ngay génnee boo ko gardé ëllëg dina ci mën a dolli dara, kon kay jotee nañ dara."
Ba ñu ma nga jox leen nag, waaye li nga leen di jox dafa bari. 3 million moom dafa bari. Alaaji daal ne ko: Ndumbe, nañ waxtaan. Man loolu man maa la ko dig. Léegi balaa semaine bii di jeex lépp dina sotti, ma defal la lépp. Waaye nag ñett yii, xam nga ne su bokkoon ci projet boobu duma ko sax jël di ko joxe, da cee bokkul moo tax ma bëgg ko joxe. Ndumbe ne ko su ci bokkul nga dugal ko ci, waaye 3 millions yi moom du génn néeg bi. Alaaji nag daal di jaaxle. Ndumbe taxaw daal di tee ndigam. Alaaji daal ne ko: waaye yow léegi Ndumbe, ñaata nga bëgg kon ma jox leen ko? Xanaa kon dinga ma wax lan laay jox imaam pour ñu dem taxawu Ndey Marème. Ndumbe daal ne ko loolu de mën naa koo dégg. 1 million bu nekk génnee ci 900 000, li ci des nga boole ko nga jox leen ko. Alaaji daal ne ko 1 million bu nekk ma génnee ci 900 000, 300 000 nga leen bëgg a jox yow? Sama doom tëdd ci lalu hôpital, 3 million di ko faj, nga ne ma joxe 300 000. Ndumbe ne ko foofu laa yem ak yow, maa ngi ci suuf ci saal bi di la xaar. Noonu la Ndumbe wàccee daal di dem ci saal bi continuer ab toogam. Alaaji toog ci néeg ba ak jaaxle ba mu yàgg, mu génnee ci million bu nekk benn 100 000, dencaat li ci des, jël 300 000 yi def ko ci benn enveloppe, wàcc ak moom ci suuf. Bi mu ñëwee ci saal bi, Ndumbe mu ngi fas kanam gi ñàngal lool pour napp Alaaji. Alaaji daal di ñëw ne ko: imaam, yéen a ngi toog? Imaam ne ko ñoo ngi toog géy. Noonu Alaaji daal di jël enveloppe bi jox ko imaam, ne ko nag xam naa ne bariwul. Imaam moom bi mu teewee xam na ne lu am solo nekku ci. Noonu Alaaji ne ko 300 000 nag moo fi nekk. Xam naa ne fii ak suba ma jéem a lijjanti, am na ñu ma war a jox xaalis, bu ko defee ma mën la ko yónnee, waaye li ma yor ci kër gi 300 000 la, dina am lu mu man. Kéba daan ne ko papa, da ngay fen. Imaam fit wi ne tëf, mu ne mu waay tuug waay, Kéba looy wax ni? Alaaji ne bëreet jug taxaw ne ko Kéba, man ngay saaga? Ndumbe daat ne laa ilaha illallah, daal di tàccu nag garaawal affaire bi, jël ay loxoom teg ko ci gémmiñam ne Kéba, sa baay ngay saaga, sa baay ngay waxal da ngay fen. Noonu Kéba ne ko yow te jël sa gat, xam nga man xam naa imaam rus naa la trop, waaye sama papa waxul dëgg. Noonu Alaaji ne ko Kéba, duma sa morom, man sa baay laa. Kéba ne ko papa, baay amatu fi, ba ma demee ba bokk ak yow benn jabar boobu la fi baay jeex. Kéba ne fu mu toll nii dee na ak jeex na laa yamale. Man ngeen di jéem a jaay wow gat ak jikkoy bandi, tey ngeen di xam ne maa leen ko ëppale 100 000 yoon. Man xamoon naa ne doo ñu jox xaalis pour ñu faj Ndey Marème. Imaam duma bàyyi ma fen, nee naa ko ci yoon bi sama papa du ñu jox dara, mu ne ma nañu dem, waaye bu desoon ci man rek feebaru Ndey Marème doo ko yëg, te xaalis bi dinaa ko lijjanti lu mu bari bari, Ndey Marème dina jug ci jàmm. Waaye tey ngay dégg dëgg, te tey la bisu dëgg. Gis nga papa, danga jàpp ne am nga jabar, waaye amoo jabar, gel nga am. Waaye amoo jabar, gel nga am. Noonu Alaaji commencé di aalu naan ko soo waxaatee loolu sama jabar ma nangam taan, di ko saaga. Kéba daal di muñ ne ko dangay saxaar rek, waaye doo masa tàkk. Ndumbe mii nag nga jàppee jabar, xamal ne taxoo koo jug, xemme ma man sa doom moo tax mu sëy ak yow. Ndumbe dalay dorege nga nelaw mu ñëw fanaan sama néeg. Doom jii ma ëmb, bu dee am nga ci wàll maa la ci ëppale, buñ defee test sax maa lay gañe, ndax man maay baayam. Ndax man maay baayam, ndax man maay baayam. Imaam bi dafa tiit ba dafa xàcc ab pes daldi mbéj Kéba ne ko tuug waay Kéba, Kéba wax yu ñaaw yu salte yi nan nga ko mën a waxee sa jabaru papa? Noonu Alaaji daldi tiit xulli ay bëtam, fit wi di tëf tëfi. Ndumbe daldi jékki-jékki yuuxu, commencé nag di jooy, daldi daw génn saal bi, yéeg ci kaw dem ci néegam di jooy ay jooy yu metti. Imaam daal ne ahonsu billahi mina seytaani rajim, allahu akbar. Kéba yaa salte ay wax, Kéba lan ngay wax nii?
Kéba dal di këf enveloppe bi imaam yor, sànni ko papaam, ne ko seen xaalis a ngi noonu, lekk leen mu rees ak jàmm. Ndey Mareem li koy yëkkati bala maa tëdd ci lal dinaa ko lijjanti. Dal di waaxu wan ginnaaw imaam ak papaam, dal di génn. Bi muy génn, imaam moo ngi koy woo waaye wuyuwu ko. Noonu la génnee saal bi moom Kéba, dal di dem ab yoonam. Imaam dal di tourné ne ko: "Allaaji, Allaaji, Kéba dafa mer rek, li muy wax nii yépp nekkul lu am. Dalala sa xel te nga dem waxtaan ak sa jabar, ndax xam naa ne Kéba lu rëy lii mu ko waxal metti na ko torop." Noonu Allaaji ne ko: "Jërëjëf imaam." Waaye nag moo ngi sokewu, àddina mel ne lu tukki. Fii mu taxaw moom Allaaji xamatul nan la war a def. Xamul dafa war a toog, dafa war a taxaw, dafa war a yéeg. Moom xamatul ci boppam dara moom Allaaji. Imaam noonu la ko jaajëfalee, tàpp ko, daal di foraat enveloppe bi muy 300 000 yi, ndax xeebu ko, daal di génn kër gi wutali hôpital pour yóbbu loolu. Noonu Allaaji taxaw ci saal bi mel ne ku dof. Wax ji Kéba doon wax doon dikkaat ci bopp bi, muy xalaat ne day nelaw ba 10 heures te du xam lu ko nelawloo. Xalaat yu bari daal di daje ci bopp bi. Allaaji jékki-jékki daal di waaxu ay waaxu yu tàng jër, génn saal bi wutali ci kaw pour dem waxi ak Ndumbe. Ca Yàlla, mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Noonu Kéba bi mu génnee ak mer dem ba ci benn bopp koñ, mu génnee téléphone am daldi woo papa xaritam. Papa daldi koy wuyu. Jamono boobu papa moo ngi ci ay mbiri boppam. Kéba ne ko: "Fan nga nekk?" Papa ne ko: "Booy, man dama fatu de, ndax damay bañ comme que police a ngi ci enquête bi te dama weex dunq. Xam nga ne suñ ma bàyyee xel rek musiba naaru lay am." Kéba daal ne ko: "Booy, faaw nga génn. Ndey Mare moo nekk ci diggante dund ak dee, moom ak sama jarbaat bi muy doomam ji, te 3 millions lañu laaj te xamuñu fan lañ koy jëlee. Faaw ma lijjanti ko." Papa ne ko: "Doo dem sa papa nga waxtaan ak moom?" Kéba ne ko: "Li ma lay wax, man nga ko wala mënoo ko? Man nga ñëw ànd ak man ñu lijjanti som bi, lu mu guddi guddi ñu yóbbu ko hôpital, ñu mën a sauver Ndey Marème, ndax xam nga ne bu deewee arrangé wu ma, te bu deewee noppi nga am jàmm, ndax lépp yow la." Papa ne ko: "Booy, dalal, maa ngi ñëw léegi. Fan nga nekk?" Kéba wax ko mbedd mi mu nekk. Noonu papa daal di coupé ak moom, génn taal motoom, daal di ñëw ci mbedd mi Kéba nekk. Bi mu ñëwee, Kéba daal ne ko: "Ana sa armu?" Papa génne paakaam, Kéba daal di koy nangu, roof ko ci ginnaaw tubéyam. Ne ko: "Yow, seereel ma direction moto bi, fexeel ba bu dara senn. Man bàyyi ma, mission bi yépp dinaa ko dox. Xaalis bi dinañ ko lijjanti ci nii wala ci naa." Ne ko: "Doxalal ñu dem." Noonu la papa taalee dawal ay xel ñu génn seen koñ boobu. Bala may continuer, dama leen di présenter sama café gu neex gii di café Touba Matlabul Fawzeyni. Café Touba Matlabul Fawzeyni nekk café gu neex, sell te naturel loolu. Kaay leen ngeen ànd jàpp ci projet bi, suñ production gën a naat, gën a jëm ci kanam. Képp ku naanati café gu naqari ci biir Sénégal, yow la neex. Ak café Touba Matlabul Fawzeyni, mos mosaat la tudd. Neex na, sell na, te ku ko ñam ku nekk dootoo ko bàyyi, incha Allah. Gaaw leen gaaw ngeen def seen commande, ngeen woote ci numéro téléphone yooyu, di ngeen ñu jot incha Allah: 76 463 88 64, wala nga woote ci beneen numéro bi, 77 620 53 37. Ak café Touba Matlabul Fawzeyni, neex na, sell na, set na te naturel na. Café Touba Matlabul Fawzeyni, ñun waa suñ production moom rekk lañuy topp.
هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربي فسان.
Juddu bu rëy néeg baay, waaye fu la Fayda boroom loo liggéey yaa ko moom. Doomu mbërëg waale bu ñu koy bàkk makaamal baam la, waaye xam-xam ba